أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal fu ngeen mënti toll, yéen ñi ñuy déglu, di ñaan suñu kàddu gi Yàlla na leen fekk ci jàmm. Yàlla na Yàlla wàcce jàmm it ci réew mi, wàcc ko ci mbooleem réewu jullit yépp. Yàlla na Yàlla aar réew mi it, aar mbooleem réewu jullit yépp. Waaye duñu dañ di ñaanal suñu mbokk yi nekk Palestine, ndax liñ leen teg mu diis lool, te ñun Yàlla teg ñu ni nañ leen ñaanal, ndax ñun ñëpp benn lañu, te béréb boobu ñuy aar ñun ñoo ko bokk, ñëpp ko waroon aar ci jullit ñi. Kon ñoo ngi leen di ñaanal, Yàlla na Yàlla defal leen ndam, Yàlla na Yàlla jàppale leen. Bala ñoo ñëw ci suñu dars bi nag, ñu tontu fi ñaari question. Mooy ki nga xam ne dafa juum di def qabla salaam wala muy def baada salaam, ndax dafay kàbbaraat wala déet? Laaj boobu lañ laaj. Bu fekkente ni da ngaa sëlmal war a def baada salaam, da ngay wax rek, booy sujjóot da ngay wax allahu akbar, sooy siggi nga wax allahu akbar, waaye doo yëkkati sa loxo nag. Mais waaye nag allahu akbar gi moom da nga koy tudd. Bu fekkente ni yow góor nga, da nga koy wax ci kaw, bu dee jigéen nga, ci suuf nga koy wax. Kon yow mi sëlmal, nga xam ne léegi dangaa sëlmal war a def baada salaam, da nga naan allahu akbar sujjóot, wax allahu akbar siggi, allahu akbar nga sujjóotaat, wax allahu akbar siggi, daa di taaya. Soo taayaa ba taaya bi jeex, nga daal di sëlmal, moo xam muy qabla salaam wala muy baada salaam. Kàbbar gi kay da nga dul yëkkati sa loxo, waaye moom di nga ko tudd sa làmmiñ. Bu dee góor nag, comme ni ñu leen ko waxee, mooy day yëkkati baatam. Bu dee jigéen, baatam da koy suufeel ba moom dong moom moo koy dégg. Ndax lu tax? Parce que baatu jigéen awra la. Kon laaj yooyu lañ doon tontu si liñ ñu laaj. Su ko defee ñu soog a ñëw nag si darsub tey bi. Tey nag ñoo ngi tàmbalee si wa man naadaahu ahadun fa qaala lahu subhaanallahi kuriha wa saxat salaatuhu. Mu ne waaye ngi nii di julli, am ku koy woo, moom yëgul ni moom mi ngi julli, mu di ko woo. Léegi woo googu mu koy woo, léeg-léeg da nga gis koo xam ne nii day continuer rek di julli, waaye moom pour mu xamal ko ni day julli, mu ne subhanallah si biir julli gi. Su ko defee moom mi koy woo xam ne kii day julli. Mu ne baat boobu mu wax subhanallah, sib nañ ko de, waaye nag julleem wér na. Léegi nag foofu dafa am laaj bu ci nekk, mooy subhanallah gi comme que sib nañ ko, kon naa bañ a wax subhanallah. Waaye sa xel mën naa dem ni kii day mën na am day li may woowe danger mën naa am wala fitna, te xaw ma ni moom mi ngi julli. Bu boobaa ma ne ko subhanallah, mu xam ne maa ngi julli, nga daal di continuer sa julli. Subhanallah goog nga wax nag yàqul julli gi, waaye sib nañ ko. Moo tax mu ne wa man naa daahu, koo xam ne nii woo na ko ahadun kenn, fa qaala lahu, mu wax ko subhanallahi subhanallah, kuriha, sib nañu baatu subhanallah boobu, waaye wa saxat wér na salaatuhu julleem. Mu ñëw nag si beneen masala, mu ne waaye ngi nii di julli si biir njàng mi, mu dem ba si yàgg mu taxaw, xam naa dafa mënatul a yeggale saar wi wala mu juum. Loolu day bari ñu muy gaar léeg-léeg sax, même imam yi day am aaya boo xam ne nii da nga koo yab lool, mokkal ko torop sax, benn bis nga song ko rek aaya bi ni la doo dem. Léeg-léeg dañuy gaar li nga song ko rek aaya bi ni la doo dem. Nga déglu sa ginnaaw amul kenn ku la ubbee, ku Wala kenn ku la fàttali pour nga continuer. Mu ne boobaa lan ngay def? Moo tax dañoo bëgg ñiy topp ci ginnaaw imaam nañu mel ni imaam, ndax léeg-léeg imaam bu jàngee benn saar dem ba ci yàgg fenn mu jaxase ko wala mu taxaw, nga xam ne dafay déglu ku ko fàttali pour mu continuer. Boobaa ñi nekk ci ginnaawam ñoom ñooy tudd rek foofu mu taxaw, daal di tudd aaya ba sa tegu rek, mu daal di continuer. Su fekkente nag loolu amul nag, kenn kenn gàggantiwu ko, léegi moom nan la war a def? Mu ne waman waqafa, koo xam ne nii dafa taxaw fil qiraati ci njàng mi, walam yaftax alayhi, te kenn ubbeewu ko, ahadun kenn, taraka na bàyyi tilkal aaya, aaya boobu na ko bàyyi. Bu ko defee, bu ko bàyyee, wa qara ama ba'daha, mu jàng li ñëw ci ginnaawam. Comme que li ñëw ci ginnaaw aaya bi moom mokkal na ko, na bàyyi aaya bi mu ñëw bi ci ginnaawam. Masalan mën naa tëb foofu mu jàng aaya bi ñëw ci ginnaawam, ba'daha ginnaawam. Mu ne fa in ta'azzarat alayhi, su fekkente nag loolu yépp nag mënu ko, moom jàng na ba ci yàgg mu taxaw munta dem, maanaam nee na yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu zaati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaba Allahi shadid. Mu daal di taxaw, mënu la yeggale, kenn ubbeewu ko. Léegi moom lan la ñuy wax la war a def? Naru ko, na yem foofu rek te rukkoo. Même boo jàngoon ñaari aaya te mënoo continuer te kenn ubbeewu la, yemal foofu te rukkoo. Da nga ne qul huwa allahu ahad allahu samad, taxaw, mënoo continuer, kenn ubbeewu la, am nga aaya, su rukkoo al. Ndax dañ ne da ngay jàng saar wala aaya. Soo amee nag saar baax na, soo amee aaya baax na. Comme que yow am nga aaya te mënoo continuer, rukoowal. Loolu moom mooy liñ la sant. Moo tax mu ne fa in ta'azzarat, su gàntaloo alayhi si moom, maanaam kenn ubbeewu ko te munta continuer, raka'a na rukoo. Te it wala yanzur, bu mu xool nag mushafan mushaf bayna yadayhi, bu nekk si kanamam. Mu ne bu mu xool nag mushaf, maanaam moom mënula continuer mu jël téere di si xool, déedéet. Mu ne moom na rukoo rek, illa an yakuna, lu dul ne nag dafa nekk nag fi fatiha, si fatiha. Mu ne moom da ngay jàng fatiha bi dem ba si digg bi mënatoo continuer, te it amul ko la fàttali, te fatiha moom al moom par force day yegg. Moom fatiha moom kenn du ko dagg. Fatiha moom nga jàng si genn wàll ak nga jàng si tuutee yam, moom fatiha moom day mat. Bu boobaa may nañ la nga xool téere pour yeggale fatiha bi. Moo tax mu ne illa an yakuna, lu dul ne dafa nekk nag fil fatihati, si fatiha. Moom fatiha moom falaa budda, munta ñàkk min kamaaliha, si matam, bi mushafin, si mushaf, aw xayrihi, wala leneen lu dul mushaf. Fatiha moom dafa war a mat, waaye kenn waru koo dagg, moo xam nga nekk si julli wala nga ñàkk nekk si julli. Mu ne wa fa in taraka ayatan minha, su fekkente nag dafa bàyyi aaya nag si fatiha bi, fa in taraka, su bàyyee ayatan aaya minha si fatiha bi, léegi lan moo la war? Masalan nga ni alhamdulillahi rabbi, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tëm nga maliki yawmi din. Mu ne boobaa nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, an'amta alayhim, tëm nga sirata allazina. Mu ne bu boobaa da nga koy sujootal. Moo tax mu ne wa in taraka, bu bàyyee aayatan aaya minha si fatiha bi, saja dafay sujoot qabla salaam. Qabla salaam da ngay sujoot qabla salaam, ndaxte da ngaa bàyyi benn aaya si biir fatiha. Waaye soo bàyyee aaya si saar, dara du la war te doo ko sujootal. Waaye bu dee nag si fatiha nag nga bàyyi benn aaya rek, benn aaya bala benn baat bu mu si manti doon, na nekk aaya wala mu nekk baat, bu boobaa da nga koy sujootal, ndax Bàyyi nga si fatiha bi, te loolu wàññi la si julli gi, ndax fatiha moom il faut que mu mat. Mu ne wa in kaana aksara, su fekkente nag li nga bàyyi si fatiha bi nag dafa bari, dafa bari lool, ah bu boobaa nag batalat, yàqu na, salaatu julleem. Maanaam li nga bàyyi si fatiha bi bari na, maanaam da nga ni bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi diin, bàyyi nga ihdina siratal mustaqim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu bàyyi nga ko, wa iyyaka nasta'in bàyyi nga ko, ihdina siratal mustaqim bàyyi nga ko, siratal lazina an'amta alayhim bàyyi nga ko. Ah bu boobaa kon ñu ni kon li nga bàyyi nag dafa bari si fatiha bi, kon ñu julli gi yàqu na. Moo tax mu ne wa in kaana, su fekkee ni dafa nekk nag aksara, lu gën a bari si benn aaya, li nga bàyyi ëpp na benn aaya, maanaam alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi diin aaya la, iyyaka na'budu aaya la, ñaar yooyu yëpp bàyyi nga ko, kon ëpp na benn aaya, kon ñu ni julli gi yàqu na. Nit nag bu sàgganee ba faatixaam nag moom wax dëgg Yàlla mokkalu ko ba di ko tëb, ah jullit boobu sàggan na nag. Kooku moom kenn xamul noo ko mën a tuddee. Jullit bu sàgganee ba mënul faatixa, ba bu koy jàng da koy yàq wala muy tëb. Te nag bari na nag si surtout sama mbokku jigéen ñi, ngeen baal ma, si jigéen ñi nag la gën a bari. Léeg-léeg da nga dajale fii ay jànq, boo leen jàngaloo faatixa génne ab junni, boo sàggantul da nga delloowaat sa junni sa poos, ndax kenn du ko si jàng, bari na lool. Léegi nag kooku ak njullitam, te nag ay julleem dara du si baax. Te yonent bi dafa wax ne yowmal qiyaam li ñuy jëkk a xisaabe nit ki mooy julli. Awwalu maa yuxaasabu yowmal qiyaam as-salaa, iza saluha saluha sairu amalihi, wa iza fasadat fasadat sairu amalihi. Li ñuy jëkk a xisaabe nit ki yowmal qiyaam mooy julli. Suñu xoolee julli gi baax na, rukoo yi baax na, la nga doon jàng baax na, yow daal sa julli na nga ko doon jullee moom wér na, baax na. Léegi bu boobaa sa yeneen jëf yëpp. Waaye bu ñu xoolee nag julli baaxul nag, na nga doon jullee yow daal sëgg ak siggi rek nga doon def, wala léeg-léeg da ngay topp si ginnaaw nit ñi rek, xamoo la ngay wax boo sëggee, xamoo la ngay wax boo siggee, yow xamoo julli si dara, noonu nga continuer ba faatu. Mu ne yowmal qiyaam ñu càmbar la, julli baaxut. Yonent bi nee na dootuñu seet dara, dañu lay placer foofu, xam ne yow sa mbir narut a baax. Loolu nag Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon war nañoo jàngal suñu doom yi julli. Kenn ku nekk war ngay toog léeg-léeg woo say doom ni ko jàngal faatixa ma dégg, waxal nangam ma dégg, di ko càmbar. Ni ngay woowee say doom léeg-léeg bu ñu ñëwee jóge école, nga naan ko waxal leçon bi ma dégg, ndax mën nga ko, ndax lii nag mën nga ko, su ko mënul nga defaral ko, corriger ko. Noonu la yitteeloo àddunaa tax. Kon lu ko raw si sa diine na koy téye, ndax yowmal qiyaam kat kenn du mbugal ay doom bàyyi bàyyi te fekk ni bàyyi da leen a sàggane woon si seen julli. Kon nañu bàyyi xel lool si ñi nga xam ne ñoom ñooy doom yi, ba ñu mën a xam seen diine, waaye mën koo def ni mu waree. Kon képp koo xam ne nii nag dafa bàyyi benn aaya si julli wala lu ko ëpp, bu boobaa julleem yàqu na. Wa man fataxa ala gayri imamatin batalat salaatuhu imaamihi. Képp xam dafa ubbee nag si koo xam ne nii nag du imaamam, batalat salaatuhu, julleem yàqu na. Maanaam waa ji day julli dem ba si yàgg mu am fa mu gàkk, yow jiitewu la, dangaa toog fële ba si yàgg yow nga daal di koy fàttali, mu continuer, julli ga yàqu na. Yow mi nekk si ginnaawam kay di julli, yow yaay mën a fàttali sa imaam, waaye ki julliwul moom mënu koo fàttali. Moo tax mu ne wa man fataxa, képp ku ubbee, ala gayri imaamihi, si keneen koo xam ne nii du imaamam, mu ne batalat, yàqu na, salaatuhu, julleem. Kon yow mi muy jiite, yow yaa ko mën a fàttali bu juumee si biir julli gi, waaye yow mi nga xam ne nag julli woo, jiitewu la, yow munoo koo fàttali. Boo ko fàttalilee mu jël loolu continuer rek, julli ga yàqu na. Kon incha Allah, xam naa comme que masala yi dafa nekk masala yu xaw a doy waar, surtout Laxdari bu dee jeex nii, darsu yu mujj yi dañ koy war di gàttal, ndax di ko yaatale, di ko leeral ba mu leer, ndax ñi koy déglu mën koo jariñoo. Ñoo ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, nungul suñu jaamu Yàlla.
Yàlla na Yàlla defal leen yéen ñu koy déglu it mu jariñ leen, ñun ñi koy joxe it Yàlla na Yàlla defal njariñ si ñun. Di leen ñaanal fu ñu mënti toll, di wax ne Yàlla na Yàlla may ñu wér ba ñu mën fee dellu si waat, ma man leen ko defal. Waaye yéen ñu ñuy déglu it, Yàlla na leen Yàlla may wér ba ngeen ñuy mën a bàyyi xel. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.